Chose promise, chose due. Comme niñ ko diggee woon rek, mbokk yi ñuy seetaan ak ñi nga xamante ni ñi ngi bàyyi xel liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy def, comme ñu ngi koy fàttali rek, man maay Mouhamed Ndiaye, nekk le président de l' association Agir pour demain. Semaine bee ñu génn, yemoo woon ak le 7 décembre, ñëwoon nañ fii ci école Santhie, nekk école élémentaire Santhie, nekk ci wetu terrain Diso. Ginnaaw bi ñu ñëwee, comme ni ñu ko waxee woon rek, ànd ak école bi, ànd ak élèves yi, ànd ak administration bi, ñu daal di nettoyer école bi ba mu set. Jour boobu nag, ci partenariat bi dox suñu diggante ak Sonaged, amoon nañ yéene vraiment àndandoo def liggéey bi. Waaye comme ñëpp xam nañ ni que bis boobu yemoo ak le 7 di samedi, moom moo nekkoon li nga xamante ni mooy journée bi président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal di joxe rek ndigal ngir ñu setal réew mi ba mu set, ci concept setal suñu réew. Jour boobu nag, ñëpp xam nañ ni administration ci ndigal rek lay demee. Loolu moom moo taxoon ba ñoom ñu nekkoon ci beneen liggéey, waaye ñoo leen teewaloon fii, ñoom itam ñu teewal ñu foofu, ndax ñoo bokk mission bi nga xamante ni moom la ñu am. Mission bi ñu am rek mooy ci suñu concept main dans la main pour l'école, pour une éducation écologique, nekk rek benn concept boo xamante ni nii association Agir pour demain amal na ko ngir mën a permettre ñu jéem a sensibiliser xale yi, permettre leen ñu mën a am compréhension ci enjeu yi nga xamante ni moo am ci wàllu réchauffement climatique ak changement climatique bi. Te dañuy wax ni que un esprit sain dans un corps sain. Te xale yi nga xamante ni nii ñoom ñooy jàng ci école bi, environnement bi ñu nekk, buñ leen jàngalee di def ñuy gis, loolu bokk na ci li tax bu ñu demee, comme ni ñu ko waxee woon rek, dinañ ko mën a restituer ci seen i kër wala ñu yóbbu ko ci seen ay morom. Léegi nag, ci noonu la ñu ñëw di 14 bii di samedi, waa Sonaged ñoom itam daal di libre comme nañ ñu ko diggee woon. Équipe bu am solo moom la ñu àndal tey jii ñëw pour mën a àggale liggéey bi. Keroog nag def nañ suñu kéemtalaay kàttan, ànd ak personnel bi, ànd ak xale yi, ñu daal di nettoyer ba mu set. Waaye am na ci ay ruq-ruqaat ak école bi ni mu meloon ci wàllu nawet bi bu ñëwee, garab yi ni mu leen di envahir, ñax bi ni muy xaw a mel. Am na foo xamante ni xale yi muñu foon war a mën a àgg. Waaye tey dinañ am yaakaar ni que waa Sonaged ak seen ay matériel ak seen xarañte dinañ mën a permettre école bi daal di set wecc, comme ni ñu ko waxee, ñu am benn environnement bu sell, waaye itam école sans déchet, waaye itam école yu set wecc. Ba pare ñu defal leen, comme ni ngeen ko gisee, ay bancs écologiques ci bis ba xale yi bu ñu génnee mën fa di toog. Xëy na ñàkkul ni que directeur bi dina mën a wax ay impression am ci lu ni mel. Comme ne leen di jaajëfal bu baax a baax, comme ni ñu koy defee rek saa su nekk, di leen jox dig daje beneen weer ci beneen école, incha Allah, toujours di ci ànd ak seen association Agir pour demain, muy association bu yëngatu ci wàllu citoyenneté, mais di jéem a fexe dox ci naka la ñu mën a fexee ba xale yi mën a comprendre enjeu bi nga xamante ni moom moo am ci wàllu réchauffement climatique ak changement climatique bi. Di leen jaajëfal bu baax a baax.
Asalaamaaleykum, man la Mass Gueye, maa fi ñëw au nom de la SONAGED, superviseur. Je suis Mass Gueye, superviseur. Maa ñëw au nom de la SONAGED ci ndigalul suñu directeur, suñu délégué départemental di monsieur Mbaye Diaw, ci ndigalu suñu RIC Babacar Nam. Ñu ñëw toujours accompagner monsieur Ndiaye comme ni mu koy defee rek ci biir école yi, parce que c' est pas la première fois ñu ànd ak moom muy liggéey ci biir école yi. Di ko remercier, di ko gërëm, di wax ni moom ku comprendre le concept bi suñu directeur di wax moom la, ku comprendre aussi concept président bi li mu wax ci mbalit mi moom la. On a besoin de ñu mel ni moom, parce que bu ñu suñu directeur dafay wax naan les déchets, la propreté partout, partout et pour tous. Loolu moom noonu mu ko waxee rek noonu la, parce que école yi ci lañ bokk. Dafay nekk des fois kii yoo xam ni dañ koy xaw a bàyyi ak élèves yi wala ñu seetaan ko ak ñoom, te day am mbalit yoo xam ne ni ñoom duñ ci mën dara. Comme bu amee ku mel ni moom di ñu woo ñuy collaborer pour mën a dindi affaire yooyu, day doon lu rafet. Def nañ ko école bële keroog ensemble, on a fait un très bon travail là-bas. Tey jii mu indiwaat ñu, ñoo ngi koy sant di ko gërëm, di ko wax ne li muy def non seulement liggéey bu am solo la, mais jaamu Yàlla la, parce que set bay setaaleel xale leneen la loo xam ne nii beneen affaire la. Ñu koy wax rek ñun la SONAGED, au nom du délégué départemental Mbaye Diaw, au nom de notre RIC du département de la commune de Mbour muy Babacar Naam, ñoo ngi koy wax ne ñoo ngi ci ginnaawam toujours. Fu mu ñu woo dinañ ñëw teew, lu ñu mën ñu def ko, bu ñu mënee indi matériel ñu indi ko, ànd ak moom accompagner ko. Di ko ñaanal nag, parce que li muy def daal am na solo, am na solo trop. Moo ngi ñuy jàppale, moo ñuy dimbali ci liggéey bi, parce que du fépp lañ mën a dem. Des fois nga woo ñu ne ñu fii nangam nangam daf ciy baax, ñu ñëw mën a taxaw jàppale ko. Ñoo ngi koy remercier bu baax. C' est pas la première fois, te ñoo ngi ñaan mu gën a continuer action yu mel nii, mu nekk lu ñuy pérenniser, mu mën di ko def di ko defaat ba Mbour gépp mat, parce que gis nañ ci suñu bopp te xam nañ ni daal lii lu baax la. Ñoo ngi koy remercier bu baax, di ko encourager nag, di ko encourager mu yaatal ko na mat fépp. Ñun aussi fu mu ñu woo, bu soobee Yàlla dinañ fa teew Accompagner ko, ànd ak moom, def li ñu war a def.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi. Ñu ngi rafetlu seen teewaay fii ci école Sanc bi nga xam ne man maa nekk ci bopp bi, nekk directeur bi, au nom de toute l'équipe pédagogique. Waaye bala maa tàmbalee sant, maa ngi tamit di wax ne lii ñuy doxee, dañ koy doxee ci ndigal, ndax ndigal li dafa bàyyikoo sa kaw ci njiitu réew mi, président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Donc moom tamit bi mu waxee yéeneem ci Sénégal ak fa mu bëgg a yóbbu réew mi, donc bu mu tàmbali ko ci école yi, li ko talee ci IA ba ci IEF, inspecteur yëpp. Donc yàgg nañoo organiser, def na fi sax journée lancement donc d'assainissement dans les écoles au lycée Demba Diop de Mbour. Mu teewoon foofu. Bis boobu sax jàppoon nañ pour dem kii defar set setal école bi, waaye comme que lycée Demba Diop ñun ñëpp fa lañ jaar, moom mu war faa ñëw, yaakaar naa bis boobu moo tax mobilisation bi ñu waroon am fii ci école bi sax mu xaw a manqué. Bu loolu weesoo, donc ñu ngi remercier monsieur Ndiaye ak représentant SONAGED bi si tànneef bi ñu tànn suñu école bii, ndax école bii man daaw laa fi ñëw, waaye tamit environnement bi dafa nekk environnement boo xam ne nii bu doy waar la. Donc bëri na ay garab, garab yi wër nekk ci ginnaaw classe yi, nga xam ne bu nawet dikkee dañuy dem a dem a dem ba dugg sax ci fenêtre yi. Moo tax te loolu wóorul pour suñu doom yi fiy jàng, wóorul sax pour environnement bi. Ñoom nag bi ñu fi ñëwee, ñëw nañ fi, wax dëgg Yàlla, waxtaan ak xale yi, waxtaan ak ñëpp. Te waxtaan boobu nekkul rek lu yem ci école bi, ndax ni ñu waxtaanee ci mbirum déchets toxiques yi, déchets yi, déchets plastiques yi ak yeneen yëpp, bi ñu ko waxtaanee xale yi, nekkul loo xam ne dafa ne ci école bi, mais ci école bi lañ ko tàmbalee, mais dafa nekk luy law ba ci kër gi, kër yi ak mbedd yi. Ndax xale boo ne mbuusu plastique yi ñuy jël di ko bàyyi ci mbedd mi, buñ ko gasoon suul sax mën na def 40 450 ans te du seey. Donc loolu ak ci kër yi, bu ñu demee tamit ñu ne leen mbalit yi du ñu ko war a boole yëpp, ndax dañoo war a wut ay kii yoo xam ne fii la ñuy def ñam yi, fii la ñuy war a def yu dëgër yi, fii la ñuy war a def yi nga xam ne nii yu tooy yi. Donc loolu tamit yooyu yëpp waxtaan nañ si ak xale yeeg yëpp, ba nekk na loo xam ne nii xale yi bu ñu demee seen kër, li ñu naan dañ koy réinvestir dans la vie courante. Donc loolu lépp c'est une compétence. Donc boo jëlee définition compétence si wàllu njàng mi, c'est l'ensemble des ressources donc antérieurement acquises et qui doivent être intégrées dans la vie courante. Donc loolu mën nañoo wax tamit de compétence la. Donc rafetlu nañ lool seen teewaay fii, ndax bi ñuy école di ubbi, ba ñuy defee suñu réunion de rentrée ba def répartition des tâches, madame Diallo mi moo yore mbirum environnement yi, environnement bi. Léegi chaque suba bu ñu xëysee, ñun ñëpp dañuy teel a ñëw, man ak moom ñooy njëkk ci école bi, ne xale yi bëgguñu fee gis mbalit ci buy taxawaalu ci cour école bi. Seen classe bu si ne, ku si ne tegal nañ la fa benn kees boo xam ne nii ku maccati dara wala nga lekk dara, boo paree nga dugal ko foofu. Donc loolu tamit dinañu dimbali si kii bi. Vraiment seen teewaay moom, Yàlla mi nga xam ne moo leen mën a fay, Yàlla leen fay. Kenn amul seen fay. Donc te banc yi tamit, banc écologique yi, yaakaar naa buntu classe yu ne def nañ fa au minimum bu si ne am nga six bancs. Donc xale yi bu ñu génnee léegi am na fu ñuy mën a toog, au lieu ñu daan toog si suuf wala ñuy toog foo xam ne nii seen yére yi day tilim. Donc loolu tamit vraiment nekk na loo xam ne nii lu ñu rafetlu la. Donc li ñu naan daal, un corps sain, un esprit sain dans un corps sain. Donc loolu daal moom nekk la loo xam ne nii vraiment rafetlu nañ ko lool lool lool. Ndax ba waaw, jardin bi nag fii nag dafa am si boor yi poste courant bi nii benn jardin scolaire bu boo xam ne nii am nañ teen, mais teen bi dañ ko war a sikkar ñi. Waaw, dafa fatt, dama ko fekk mu daal di fatt. Maa ngi doon def ay njéego sax pour ñu jéem koo fittar ñi, waaye digg rek lañ ma defagum, waaye Yàlla mën naa def xëy na mu sotti bu ëllëgee, ma fekkee koog ma bañ koo fekkee, mu nekk loo xam ne nii vraiment Yàlla nañ ko fekkee jàmm.
Yàlla nañ ko fekkee.
Donc Yàlla may ñu wér ak wérle, sàmm ñu, sàmm njaboot gi, sàmm leen yéen ñi ñëpp. Seen rafetaay daal, wax dëgg Yàlla.
Mais teen bi bu demee ba jàppandi, espace boobu noonu war nañ fa mën def jardin wala ñu def
Waaw, teen bi yaakaar naa loolu mooy rôle am fii. Ak aussi dinañu wàññil facture courant yi nga xam ne dafa cheroon lool, day cher si école yi. Donc bu ñu amee ab teen fii.
Teen bi dinañ si mën di root pour effacer tableau yi ak arroser garab yi. Léegi dinañ si mën a am tamit benn jardin scolaire boo xam ne loo xam ne dafay dikkaat si école bi, di ñuy jàppale si école bi, ndax fii moom wax dëgg Yàlla lim xale yi fi ne dafa xaw a takku, te waajur yu si bëri seen loxo jotul seen ginnaaw. Donc loolu daal vraiment ñu ngi si di leen si sant, di leen si gërëm, di ñaan tamit suñu mébét ak li lépp lu ñuy def pour xale yi la, xale yi réussir rek. Loolu moom rek mooy suñu moo ñu tax a jóg, moo ñu fi tax a ñëw. Donc lépp loo xam ne dinañ fexe daal xale yi Yàlla may leen wér ak wérle, donc ba ñu mën a jàng si xel mu dal, donc daal di réussir, jóge fi dem feneen ba Yàlla def ñu nekk ëllëg leneen, parce que xale moom ñu ngi kenn xamul Yàlla moom ëllëg mën na ñooy nekk président, ñooy nekk directeur généraux, ñooy nekk ministre et cetera. Donc daal ñu ngi doon rafetlu seen teewaay fii. Wax dëgg Yàlla ñëw na waa SONAGED, ñu ngi fii di bale, wàññiwul dara nag ak si suñu liggéey bi ñuy liggéey apprentissage yi. Donc jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant yéen ñëpp au nom de toute l'équipe pédagogique.
Merci.